Su ma amee tamit beneen question bu may posé mooy est-ce que le fait que yaay Amina bi mu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci sunu jàngi bu gàtt, dama daan dégg ñu naan malaaka yi dañ daan ñëw di ko ziyaar si ak yonent yi jiitu woon.
Xam nga way juru Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
ñoo nekk ci ñi gën ci way jur, ñi ngi nekkoon ci ñi gën ci seen jamono. Yaay Aminatu ak Abdallah. Abdallah leeru yonent bi, réceptacle la woon ci nuuru Muhammad yi nga xam ni moom la Yàlla defoon ci suñu maam Aadama, muy jaar ci ay wayjur yu góor ak ay wayjur yu jigéen ba mu àgg ci Abdal Mutalib, mu daal di xaaj ñaar comme ni ko yonent bi waxee. Cheikhu Tidiane mi ngi koy wax ci Jawahirul Maani. Benn bi dem ci Abdallah mu jur yonent bi, beneen bi dem ci Abu Talib bi ñuy kéefeerloo tamit mu dem ci Aliou. Abdallah bi mu nekkee yor leeru yonent bi moo gënoon ci kaw suuf. Aminatu bi mu yoree leeru yonent bi moo gënoon ci kaw suuf. Ñoom du ñu woon ay wàllu yu rek simple, dañu bokkoon ci wàllu yu gën a mag ci ñi Yàlla sàkk. Ba pare dañoo nekkoon tamit ay xujja, maanaam dañoo donn ci ay mbir yu jóge ci yonent Yàlla Ismaïl alayhi salaam. Ndax yonent Yàlla Ismaïl la branche la bu jóge ci yonent Yàlla Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima dafa jur ñaari branche ci diine yi jóge ci Yàlla. Benn branche bi moo jaar ci Ismaïl, beneen branche bi jaar ci Ishaq. Xam nga Ishaq moo jur Yaquba, Yaquba lañ doon wax Israël. Yaquba moom moo jur les 12 tribus de Bani Israël. Ci la mu yonent yu bare soqee ko, ak ñaari si ulul azmi yi ci lañ soqee ko, muy Moussa alayhi salaam ak Isa. Donc ñoom Souleymane ak Daawuda ak ñeneen ak ñeneen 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 ñi Yàlla lim ci alxuraan yi ci ëpp foofu lañ jóge. Beneen branche bi muy Ismaïl. Branche Ismaïl nag ci la Yàlla def aj. Branche Ishaq amul aj. Maanaam diine yonent Yàlla Moussa ak diine yonent Yàlla Isa aj amu ci. Diine bu Ismaïl bi ñu ko jox foofu la aj am. Diine boobu nag moom moo continuer am ay ñu koy transmettre. Influence spirituelle bi nekk ci diine boobu dañ ko doon transmettre de génération en génération ba ci Abdel Moutalib. Abdel Moutalib ci wasiyu ay Ismaïl la bokk, ñi doon yonent Yàlla Ismaïl li mu fi bàyyi woon ak ay yenn ay ci ay mbir yu mu yoroon daf ko doon. Baayu Khadija di Xuwaylid moom tamit dafa am lu mu ci doon, ndax ci branche boobu la jógee. Looloo taxoon mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy garder Kaaba gi, nekk parmi les gardiens de la Kaaba. Mariage bi diggante Khadija ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ko lal mu ngi jóge ci transmission boobu jóge ci Ismaïl. C'est pas comme li ñuy wax naan dañoo màndiloo Xuwaylid pour mu nangu mariage bi. Yooyu yëpp ay kàcc la, dañ ko inventé ba mu set, ba mu toute pièce. C'est totalement faux. Seen mariage, c'est pas un hasard. Ay ndigal la yu wàcc, ñu ne ñaar ñi dañu war a boole ndax ñoom ñoo war a meññ sayidatu nisaa'il alamin di Fatimatu Zahra bi Yàlla tuddee Kawsara ci biir alxuraan bi mu ne inaa aataynaaka al kawsara. Kawsara boobu mooy Fatimatu Zahra, dafa war a judd ci meññam. Moo tax bi yonent bi naree jur Fatima, Jibril dafa ni ko da ngay sore Khadija pendant 40 jours nga woor ko. Ci 40e jour bi ci la ko Jibril indi benn affaire bu mu lekk boo xam ne ci fruit yu àjjana la. Ni ko nag lii boo ko lekkee rek da ngay dem ci Khadija parce que doo julli ak moom. Bi mu ko lekkee rek après ci la dem ci Khadija. Premier jour bi ci la Khadija yëg ni ëmb na Fatimatu Zahra. Foofu la affaire bi, lignée bi foofu la jógee, ndax lignée boobu moom la Yàlla teg moo war a yilif àdduna ba ilaa yawmi diin. Képp kuy nekk xalifatullahi fi kaw suuf fii ci lignée boobu lay jógee ba ilaa yawmi diin laa wax de. Même bu yawmi diin naree am dans 1 milliard d'années, ñoom ñëpp ay sëtu yonent bi la ñuy nekk. Xujja yëpp yi def àdduna, nekk xutbul axtab, nekk xalifatullahi fil ard, nekk xujjatullahi ala xalaiqi ajmain ci kaw suuf. Kooku toujours dafay nekk ci lignée boobu lay jógee. Moo tax lignée boobu du jóge, du caaxaan, du jóge ci caaxaan, mi ngi jógee ci mbir moo xam dañ ko préparé. Loolu moo indi mariage bi entre Muhammad ak Khadija. Mais c'est pas ces histoires là qu'on nous raconte du matin au soir, qui des inepties ñu nettali nii. Léegi nag Aminatu mooy kooku bi mu nekkee di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa doon am ay message yu bare yu jóge ci alamul xayb, bi jóge ci malaayika yi, ay message divin yu ñëw ci moom, ay inspiration divine, comme ni mu doon amee ci yaayu yonent Yàlla Moussa. Xam nga Yàlla mi ngi koy nettali ci alxuraan.
Wa awxaynaa ila ummi Musa. Gis ngeen ko ci histoire Isa ibn Mariam, ak ni Mariama doon recevoir message u Jibril. Aminatu, c'est la même chose, dafa daan recevoir tamit moom tamit ay inspiration divine. Yàlla dafa daan wax yi bi mu nekkee di ëmb yonent Yàlla Muhammad. Tur bi foofu la jógee, ndax boo seetee ci alxuraan sax, jigéen ñi ñooy jigéen yaayu yonent yi, ñoom ñoo leen di jox tur. Yonent Yàlla Moussa, ku ko jox tur?
Yaayam.
Asiya. Asiya moo ko adopté, def ko doom.
D'accord.
Ndax yaay yi daf ko defoon ci géej.
Waaw, def ko ci géej, ci neel bi.
Waaw, fi ñu ko jëlee noonu, foofu la tur bi jógee. Yonent Yàlla Isa, kan moo ko jox tur?
Mariam.
Anne wala Mariam. Anne Marie mooy maamam bu jigéen. Yonent Yàlla Muhammad, ku ko jox tur? Yaayam. Kon xam nga ci alxuraan bi jigéen ñi dañuy joxe tur, bokkul ak li ñuy wax fii nii jigéen du joxe tur. Kon xam nga ñi ñu topp ñu alxuraan, seen bakkan la ñuy topp pare ni alxuraan diine bee ko wax. Donc c'est clair.